Bisimilah, barkeb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi siyaar baax mbokku jullit yëpp, di leen màggal bu baax, di jox seen wàccuwaay, di ñaan suñu kàddu yi fekk na ci jàmm salaam, barkeb Soxna Astou Gawane. Fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ci kàddu yi ñu bëgg yëkkati, di ay bayit yu ñu jukki jëme ci Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. Waaye nag mën naa am wuute ci yéem gi ma yéem ci Sëriñ Tuubaa ak fi gaa yi yéemoo ci sëriñ bi. Mën naa am wuute, waaye nag gépp gi lépp genn gi la, te bay nañu fa bokk nekkal nag ci fi ma nekk nii, waaye ma fa gën a cate nag, waaw, ndax lépp pas-pas gi yëpp genn pas-pas gi la. Waaye man yéem gi ma yéem ci Sëriñ Tuubaa mooy mbindum loxob Sëriñ Tuubaa, mooy mbindum sëriñ bi, mooy xasida yi. Waaye ci biir yéem gi ma yéem ci mbindum sëriñ bi ci xasida yi noonu daa am ñaari xaaj, mooy lu jiitu tukki géej gi ak tukki géej gi. Ci xasida yi Sëriñ Tuubaa taalif ci ñaari yooyu noonu, lu jiitu tukki géej gi ak biir tukki géej gi, comme ni ko Sëriñ Murtala Mbàkke waxee woon rek. Boo xoolee Sëriñ Tuubaa xasida yi mu taalif lu jiitu tukki géej gi, dañu mën wax ne boobu la Sëriñ Tuubaa war gën a mën a am jot ngir màggal boroomam ci xasida yi, di tagg boroomam, di tagg Rasulillahi, di ñaan boroomam ngir màggal ko. Ñu wax naan kon dañ naan Sëriñ Tuubaa lu jiitu tukki géej gi ci la war a gën a am jot ngir def loolu. Waaye boo xoolee xasida yi mu taalif lu jiitu tukki géej gi ak yi mu taalif bi nekk ci tukki géej gi ci ay biiri noonam, ñoo nga teg bépp fitna aw metti boo xalaat rek ci ñaawteef jëme ko, jël ko jëme ko Sëriñ Tuubaa. Waaye Sëriñ Tuubaa ci ngoram, jomam, fitam, boroomam rek tax koo jóg ak rasulillahi, jugoon ngir lislaam, jugoon tamit ngir alxuraan, jugoon ngir am réewam tamit mi Sénégal, jugoon it ngir Afrique, jugoon nag ngir mboolem dëkk Afrique yépp rek ak mboolem France yi jullit ma nga fa, maanaam dëkk mboolem dëkk France ab jullit yaa nga fay dund. Sëriñ Tuubaa sa jëmm taxoon na koo jóg. Kon Sëriñ Tuubaa dafa jugloon lislaam gépp. Waaye boo xam ne bu nekk ci ay biir noonam, xasida yi mu taalif foofu noonu ci biir tukki géej gi, mu ngi woon ci ay xat-xat. Mën na wax ne Sëriñ Tuubaa boobu mën nañu wax ne foo la war gën a ñàkkee jot ki ji tukki géej gi. Waaye boo xasida yi mu taalif ci biir tukki géej gi moo gën a neex lool yi mu def lu ji tukki géej gi, te boobu mi ngi woon ci ay biiri noonam, ñoo ko teg bépp fitna boo xalaat ci ñaawteef, ñu ngi ko jëlee, ñu ko jël tekk ci kaw Sëriñ Tuubaa. Waaw, man nag yéemu googu foofu laa yéemu ci Sëriñ Tuubaa, mooy mbindum loxo Sëriñ Tuubaa. Bis bi Yàlla sàkk nga gis xasida goo mos woon a gis, nga déggoo mos woon a dégg, te lépp di sunu waa ji. Kon nag dëgg-dëgg dellu gi mooy xasida yi. Xasida yi mooy wuutu Sëriñ Tuubaa ci sunu jëmm yi. Waaw, Yàlla nañ ci tënku nag, wax dëgg Yàlla. Waaye yëg-yëg laa ci am ngir laabire, waaye dama bëgg Yàlla nañ Sëriñ Tuubaa nag may ngatnam ak gomatam ngir mën ñun ñëpp mën caa dellu, barke Sëriñ Tuubaa. Boo xoolee ci biir ay loolu, ci biir loolu moo wax ne sànq na ñi gi nekkoon ci ay biir noonu, ngir war ne Sëriñ Tuubaa li ko taxoon a jóg dëgg-dëgg, ngir xam ne boroomam rek moo ko taxoon a jóg, li ko boroomam jaral amul kenn ku mu ko jaral, ni ko Sëriñ Muntaxa di waxee. Ndax boo xoolee bi keroog bi mu jógee Ndar, defe naa war ñëw Ndakaaru, boobu ca Ndakaaru, Sëriñ Tuubaa ne boobu mi ngi indaale koor, am kenn ci fere yi ku ñëw ne ko kaay wuyu, ne mu jaa boo yàpp na sax dañ ko jox lu mu ngir lu mu dogee kooram gi ni mel. Waaye ñu ngi dugal ci néeg bu xasaw xunn lool, boole ko tàngooru métti lool. Waaw, waaye ne diggante boobu noonu li mu métti moom mi ngi yëg boroomam, waaw, neexitug boroomam gi mu doon gi mu yëg ci Sëriñ Tuubaa. Mën naa wax ni li dunduk sëñ bi yépp, Sëriñ Tuubaa bi mu Sëriñ Tuubaa ba bi nëppi gis Sëriñ Tuubaa ci saayir, Sëriñ Tuubaa bu dundee bànneex boroomam la, bu yëgee luy neex ci xolam rasulillahi la ba alxuraanu karim. Sëriñ moom Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ne neen béréb boobu nag ci la ko soxna Jaaratullaahi feeñee. Moo tax soxna dafa war di mën a denc secret, te Sëriñ Tuubaa boo xoolee soxna Jaaratullaahi booba làqu na ci suñuy gët ci saayir. Waaw, làqu na suñuy gët ci saayir, waaye boobu Sëriñ Tuubaa ne soxna Jaaratullaahi rek faa fekk, te ba nga fekk dane ko: yaa ngi fàttaliku keroog bi nga feeñee jamono, yaa jaayante woon sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala, ne ko di nga ko jaamu li ko nit musul jaamu ci kaw suuf, di nga liggéey rasulillahi li ko nit musul liggéey ci kaw suuf. Foofu noonu nag diggante boobu ma nga xam Sëriñ Tuubaa feeñ jamono ba ni soxna Jaaratullaahi làqu suñu gët ci saayir, ba Sëriñ Tuubaa nekk ci tukki géej gi, baax ci bureau ba ci Ndakaar, soxna Jaar doogu ñëw yeesalaat loolu Sëriñ Tuubaa nekkoon, loolu mu la yeesalaat diggante ma Sëriñ Tuubaa. Naa daanaka liggéey bi nag da ngay doog a door, nekk lii li nga dékkoogun du dara, li ci kanam moo ko gën nar a metti. Te fekk na yooyu yëpp mi ngi si ay loxo yoon, ay loxo yi noonam la. Ñoom jàppoon nañ ne fi mu doon ñoom ñoon def loolu si, waaye fekk na loolu Sëriñ Tuubaa moo sàkkoon yoon wi ngir liggéeyal boroomam.
Kon ñu ngi leen tuubal baax di dëng dëng si kàddu yi, waaye damaa bëgg waxee foofu dëgg-dëgg ni dëgg-dëgg yi toppaat Sëñ Tuubaa wala dëgg-dëgg yi jariñu Sëñ Tuubaa dëgg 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 dëgg, buñ ci amee bëgg am tawfeex dëgg, dañ jàpp ci xasida yi. Waaw, loolu sama bopp laa si jiital na man dama see ñàkk parce que wax dëgg Yàlla, waaye nag dama du ma bëgg laabeeg yéen la ngir ñu yaatal si bak Sëñ Tuubaa muy xasida yi, dellu gi daal muy xasida yi. Yàlla na Sëñ Tuubaa may kàttan, may ñu dimbalam, may ñu kàttan mu ko matam barkeb Soxna Astou Gawane Mbàkke ak Cheikh Modou Moussa Fall Abdou Sakor. Jaa ngeen jëf.